Kettoɗe, Barala kadi, kettoɗa mi yewtan ma yo. Kettoɗe, ɓartam men ɗo ko jumol gilli e aduna, aduna ɗo ko yidde tan.
Aïcha nag, mën naa ne sama lépp la, sama doom day rek. Classe moo ñu boole de. Mu ñëw ñu bokk tam benn koñ. Ñuy ànd di foo kafree. Xale bu baax la. Yaru na, bëgg na ma tamit. Bëgg ay waajuram. Wax bi nag jaru muy bëri parce que xamante ne. Man daal leen rek laa koy ñaan ci sëyam bi. Lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defaral. Mu am ci njaboot yu barke. Parce que dakaa mérité. Vraiment, loolu rek laa am pour wax ko. Seydi Diallo, madame Diallo lay doon. Waaw.
Tey gis nga bleu bu nga jàppale.
Waaw, gis nga, macha Allah.
Xool nga sañse bi.
Ah, sañse na moom.
Yow nag?
Ah, man tam gis nga di ko jàppale topp ci ginnaaw.
May doomu ndeyam.
Waaw, gis nga mi ngi noonu.
Moo taxit.
Waaw.
Loo koy ñaanal si sëy bi?
Ah, am si njaboot yi barke rek, sëy bi barke, Yàlla jubóole ko ak borom këram.
Amiin.
Loolu rek laa koy ñaanal.
Amiin.
Waaw, mu muñ nag. Sëy neexul de. Mu muñee rek lu bëri dina ko am. Vraiment, na muñ rek.
Waaw.
Loolu laa koy ñaanal nag.
Jërëjëf.
Vraiment.
Ah, yaay booy, yow tam lay wax?
Daanaka, comme Yaxare ni mu ko waxee, wax na lépp. Ndax tey jii suñ toogee fii di wax ci Aïcha mii nii, duñ fi jóge parce que ñoo nekkandoo xale, màggandoo, foowandoo, defandoo lépp ba tey jii nii Yàlla ibbil ko buntu ba mu am ci jëkkër. Nit ñu ñëw teewal ko. Mun wax bi sax du lu may mën parce que su ma fi nekkee di wax dañuy jooy te buñ jooy dañuy yàq suñu maquillage. Comme que kee wax na lépp. Mënul bañ a ñàkk ma sànni si ay kàddu. Mais ñaan bi daal laay tëjee. Moom li mu bëgg ci sëyam bi, moom moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defaral.
Amiin, amiin.
Yal na ko seytaane seexlu, Yàlla na ko cat seexlu ci sëyam bi. Yàlla bàyyi ko fi mu jur ci ay njaboot yu barkeel. Ba comme ni ñu làngee nii di dem fas yéene def sëy bi, ñu làngaat noonu incha Allah fas yéene dem tudd ci suñuy doom.
Amiin, amiin.
Loolu dong laa am te xam naa ne dina sëy ndax yaayam sëykat la. Suñuy ndey ay sëykat lañ, kon ñun dinañ sëy ba dee incha Allah.
Waaye Jibi nag, loo koy dénk sa doom ndey?
Ah, Jibi, li ma lay dénk leen dong la. Bu soobee Yàlla, xam naa ne bu dee Aïcha, doo am lu la metti, doo dégg lu la metti, ndax moom yaru na, jox nañ la ku yaru, jox nañ la ku baax. Lenn dong leen leen di ñaan, sa yax wala yaxam dong kese la nga sàmmal ñu suñu doom ndey ba dara metti, te it dinañ la sëyal sëy bi nga xamante ne nii ñëpp dinañ si coow incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Sango Jaarista. Nekk Rebeuss.
Ku jaar fii, Jaarista moo fi jaar.
Jaarista de moo jaar si sañse bi.
Tey nag looy wax si sañse bi ak salon bi?
Vraiment dama kontaan. Parce que comme ni sama ñaari doomu ndey waxee, bés bi lañ yàgg di ñaan Yàlla. Kon bu ñu ko mayee tey, dañuy def lu dul sant Yàlla. Waaw, kontaan nañ torop torop vraiment.
Tey daal ku xool xam ne xol bi sedd na.
Tey kay sama xol dafa sedd. Dafa sedd torop torop. Ama sax ay mots pour décrire tey sama xol mu sedd.
Tey loo may wax si Jibi nag?
Ci Jibi moom damay sawar di wax ci moom parce que bi ma ko xamee ba léegi vraiment sama dund dafa changé. Donc dafa apporté ci man lu bari. Def na ma nit koo xamante ne dafa dem ba gëm boppam, xam ni carrément que ni mooy loolu daal, man daal instant yi
Loo koy ñaanal? Loo koy ñaanal? Xol bi fees na, loo koy ñaanal?
Instant yi kay dama koy ñaan Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Ba lépp lu muy séntu suñu diggante, Yàlla mottali ko. Yàlla may ñu ay njaboot yi barkeel.
Amiin.
Yàlla defal ñu sëy boo xamante ne sëy bi danga ko takkee ci aras.
Amiin.
Vraiment nit ku baax la daal. Vraiment nit ku baax la.
Kon à suivre ba si kanam.
À suivre,
ba si kanam, waaw. Ñu dem ambiance, ah.
Waaw, tout ambiance.
Ok, merci.
Ndenden, mballen ɓesnguuji meɗen, mballiren ɓe sécurité. Mballiren ɓe éducation, formation, haa ɓe mbaawa dañde situation.
Ñu ngi nuyu mbooloom jullit mi fi teew yëpp, di balu ñëpp ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sunna si ñu fi fas yéene doxal, te mooy takk soxna ak may njaboot, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Di dalal gan yi, di leen masawu coono, ndax dëkk bi xaw naa ruqe te yoon wi xaw naa metti. Su ko defee, incha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, bu dee ci charia al islamiya, bon, ponki sëy, maanaam bokk na ci muy seede, kon mbooloo mi doy na seede sëkk. Bokk na ci ay kilifa am, defe naa kilifa yi waxtaan nañ ba juboo. Bokk na ci aussi can gi ñuy teewal, maanaam ça dépend nag, li ñuy wax can moom ci charia amul fu muy tàmbale, amul fu muy yem. Dañuy wax ni bu dee xale la, xam musta sëy, lu mu néew néew néew, dinañ koy faral di rëdd ci 4000. Waaw, su ko ëppee it, ba tey charia daf leen ci fekk si, ndax Alquran xintaar la wax, te mooy alal ju bari, kon amul fu muy yem. Maanaam bu dee jeeg bu mas a sëy, ñu ni lu mu néew néew nañ teewal 10 000 francs. Su ko defee ak siixatul aqd, muy kii ñaan ak kii may, su yooyu dajee rek, daanaka su boobaa sëy bi day daal di fasu, day daal di wér. Li ci topp it, léeg-léeg dinañu, imaam dinay faral di Am benn enquête bu ndaw bu muy def diggante maanaa waa ji jël soxna bu mu ëpp lu mat ñeenti gor, maanaa ki ñuy maye bu mu nekk ci buumu jàmbur wala mu nekk ci période boo xamee duñ ko mën a maye. Te loolu defe naa ni kilifa yi mën nañu wéralaat loolu. Su ko defee su boobaa li ci des mooy kii ñaan ñaan, kii may may ko, incha Allah. Bu fekkee can gi teew na, loolu ñoom ñoo koy mbooloo mi, macha Allah. Ah?
Can gaa ngi ni 20,000.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Aussi dinañuy faral di rëdd. Nii ñun ñëpp ñoo ci teg suñu bët. Bilal dina jóg lu waay man rek, fi sabilillah, man amila salihan fali nafsi, comme ni ko Alquran waxee. Lu waay def boppam, lu ci waay mën a def ndimbal ci néegu Yàlla bi, incha Allah.
Mariage bi ak ci affaire mairie.
Ñuy faral di jàpp tur yi. Naka la? Jibi, waaw. Jibi ku baax la. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, comme li ñu Yàlla santoon rek, maanaam mbokkoo gi nay dund ci biir jàkka ji. Parce que ni ma koy faral di wax, bu may def xutba jumaa, damay wax ni ki ngay dajeel juróomi yoon, bon, ci néegu Yàlla, yaakaar naa cofeel ak bëggante ak yëgante dina, loolu dina war a dund, ndax loolu la ci Yàlla bëgg. Wax dëgg Yàlla, moom mi ngi koy doxal. Maanaam lu ñu xewle, lu mu tuuti tuuti tuuti, moom dina wane benn geste buy wane ni wàllu ndimbal la. Te wax dëgg Yàlla, toujours aussi daf ñuy conseiller en tant que mag, ndax moo ñu féete mag, macha Allah, di ñu conseiller ak di ñu encourager, ndax comme ni ñu koy waxee, njiit neexul, parce que toujours boo jiitoo rek, faaw la Yàlla waxoon sang bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga yaatu dënn. Maanaam tolérance boobu mooy tax nga mën a, mbooloo mi mën a dund. Su ko defee loolu mu ñu ciy ñaax, te nag it mbokk la moo xam toujours bu ko julli juróom fekkee ci biir dëkk bi, ci jàkka ji la koy joxe, nga xam Yàlla moo ñu sant warka'u ma'a raaki'iin, moom mi ngi dundal loolu, macha Allah, mi ngi rafetal dëkkin bi. Ñaan Yàlla loolu Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, macha Allah. Sëy bi ñu fi war a fas, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Ñaar ñi ànd, Yàlla na Yàlla saxal seen ànd. Ni ko mag ñi waxe, Yàlla na neex, Yàlla na barkeel. Yàlla na ci njaboot gu lislaam juddoo goo xamante ni doon ndam ci wàllu diine ak wàllu réew mi. Yomb na borom bi, Yàlla ko Yàlla def subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na élimaan bu baax nga. Élimaan bu toppatoo julli la, ko toppatoo ñi ngay àndal. Seede na loolu sa gannaaw. Kon nag, li ngay seede ci moom, moom tam loolu la seede sa gannaaw. Xam nga li jafe mooy wutu nit ki gannaawam seede ci moom seede bu baax. Yal nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Miɗen ñaagano debbo wiyetee. Miɗen ñaagano Aissata, Aissata Diop. Aissata Diallo, miɗen ñaagano ɗum Jibi Mamadou Diallo e sunna, e farilla, e farata, ɗum no wiyetee ni, e sunna Nelaaɗo Allah Muhammad. Eyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله وحق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aissata Diallo, mbeɗa mi rokka ɗum Jibi Mamadou Diallo e farilla Allah e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e wondude e jawdi e taweede jawdi ndi haa timmi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله.
الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة ولا تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النبي صلى الله عليه وسلم. جمع الله شملهما وأطاب نسلهما. آمين. جمع الله شملهما وأطاب نسلهما. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فإمساك بمعروف. Yal na Yàlla barke seen sëy, yal na Yàlla jubale leen, yal na Yàlla dàqale seytaane bi muy noon bi. Comme ni ma koy waxee rek, li Alquran wax, inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan. Seytaane mooy noon bi. Yal na Yàlla dàqal leen ko. Yal na Yàlla saxal seen sëy te neexal ko. Comme ni ñu koy waxee rek.
Ñi war a dem kër.
Ñi war a dem kër.
Mais bu dee suñu mbokku chrétien yi, ñoom dañ koy fekk. Ndax imaam li mu wax ci xutba bi rek mooy, maanaam toujours sëy d'abord nañ teg Yàlla ci kanam. Maanaam xam ni, comme ni koy waxee aussi, sëyu xale, bu dee olof yi dañuy wax ni mag ñi ñoo ciy jàpp.
Ñi war a dem, bi war a dem kër.
Sëy moom, bu dee ci olof yi dañuy wax naan
Yo wano wayanno, no wano wayataani Seydi Diallo. Yo wano wayanno, gila e taaniraaɓe, gila e jaatiraaɓe, haa e taaniraaɓe, haa e baabiraaɓe, haa e yummiraaɓe, haa e gorgilaaɓe. Yaa kon bonnaani, oɗon moƴƴi, oɗon nehdi, e woyo ko jina mamma ko kadi. E woyo ko tawi bo bokke o kadi. Baba ɗo ko moƴƴi, ma ko moƴƴo. Jibi Biram, albarka ma Seydi Diallo. Albarka ma an ɓiɓɓe yumma en, ɓiɓɓe bamma en.
Yo Allah waɗ heen barke.
Yo Allah waɗ heen barke.
Yo
ronku Allah addi ndewɗen heen. Enen ñemsi ɗum yaadi ya barke Allah na ɗum. Umal mama ko cukalel jibel, cukalel jeeñgel, cukalel jeeñgel. Moƴƴi Mamadou Aissé. Moƴƴo Raki. Yumma kono moƴƴi, bamma kono moƴƴi, tata. Machallah, zéro faute. Bamma kay ko moƴƴi, yimɓe, ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ñeeño ndesma. Tinnaade. Mbiye Seydi Diallo, mbiye Seydi Diallo. On dillata. Ɗo e dillo. Holmo dillinimi? Holmo dillinimi? Aïssa dillinimi. Holmo dillinimi? Jibi dillinimi. Holmo dillinimi? Hajara dillinimi. On dillata. On dillata. Ɗo ne dillo. Ɗo ne dillo.
Saare mama ma. Jibi o, ɗum ko teddungal ma. Ah, a dañi ndaanaan. Aïcha Diallo, jombaajo ari. Jombaajo, jombaajo, jombaajo Aïssa Diallo, jombaajo ari. Jooɗo dow danki juuɗe koyɗe puuɗe. Aïssa Diallo, seeri jibinani. Wuppu una, woto falto gosi ñiiri buna. Mbela pija njala ana dañi jibi. Aïssa Diallo, Aïssa Diallo. Jombaajo, jombaajo ari. Aïssa, seeri jibi o. Jombaajo, jombaajo ari. Jooɗo dow danki, ƴewjude koyɗe puuɗe. Jombaajo, jombaajo ari. Aïssa Diallo, seeri jibi Mamadou Diallo Jeere. Pulo ka jontaaɗo. Aïssa Diallo, Diallo, jombaajo, seeri jibi ari.
Aissata Jibi Birom, debbo bokki Jalluɓe Aissa Diallo, yo murugo malma. Sa ari arde jam, ummata koye galle bama, natata koye suudu nenoye ma. Sa ummimo Bokke Jeges, wallahi min gandi gardata ko jooɗade. Ya jooɗoɗo jam, mbawra yo wuley. Mbawra wuley, Mamoudou Diallo debbo yo to beeli bon.
Jeeri Selma. Bokke, ɗon ko saare mama ma. Jibi o, ɗum ko teddungal ma. Ah, a dañi ndaanaan. Aïcha Diallo, jombaajo ari. Jombaajo, jombaajo, jombaajo Aïssa Diallo, jombaajo ari. Jooɗo dow danki juuɗe koyɗe puuɗe. Aïssa Diallo, seeri jibinani. Wuppu una, woto falto gosi ñiiri buna. Mbela pija njala ana dañi jibi. Aïssa Diallo, Aïssa Diallo. Jombaajo, jombaajo ari. Aïssa, seeri jibi o. Jombaajo, jombaajo ari. Jooɗo dow danki, ƴewjude koyɗe puuɗe. Jombaajo, jombaajo ari. Aïssa Diallo, seeri jibi Mamadou Diallo Jeere. Pulo ka jontaaɗo. Aïssa Diallo, Diallo, jombaajo, seeri jibi ari.
Li muy mën a mën rek lay def.
Ami nee na.
Si la waaw. Law ba jule bi daal mën rek lay def. Moo gorom bi ci saw. Suñu sëriñ bi daal ko am xew moom mooy mën a. Damaa bëgg nag képp ku seetaan te bëgg ceeb bu neex rek woo leen ñu mën a la. Mën a rek la ñuy def rek. Sëriñ Tuubaa. Bis bi nag loolu lu mu neex. Bis bi daal neex na, ris na. Kii di yaayu ndaw si nag di Adja. Baax na, macha Allah, jàmm rek la dëkk ak nit ñi. Ku am xew nag mu dem di mën a jàpp ci liggéey ba, macha Allah, moo tax tey ji bis bi dañ koy fay borom. Bis bi nag ris rek laa ci gis ak neex, macha Allah. Waaw kay.
Jërëjëf.
Aji mi woote tey, Adja mi woote tey, dafa toxusi ci koñ bi yàgg, fekk ñu ci koñ bi, ñëw nag ànd ak ñëpp. Te mënoon na ni ab làkkat laa, dama yem sama kër, waaye Adja daa ñëw ànd ak ñëpp, ànd ak ñëpp. Tey nag bis bi moom dafa alaa daw ndax dara manqué wu.
Jërëjëf.
Dara manqué wu. Yàlla na lal ak jàmm, laal ak jàmm.
Amiin, amiin.
Añ yi doy na, njogonal yaa ngi nii tout prêt. Yàlla na lal ak jàmm, laal ak jàmm ba daraja yonent.
Jërëjëf.
Xewam bi Yàlla bu mu doon mujj di xewam. Ci mbaaxu Yàlla ak yéen.
Sama xarit, sama soppe. Yàgg ngaa nag filmé nag waa Bokki Laabe. Loolu ma xam naa ci dara man. Caggal yettude Allah e juulde Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Caggal yettude Allah e juulde Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Eɗen jetti jinnaaɓe meɗen ɓe.
En yetta kadi baɗɗo sababu ha yimɓe neni ɗo en o, hono Djiby Biram e Adja e ɓesngu muɗum. Emin jetta Allah kadi de, emin jetta kadi Bokkenaaɓe, emin jetta kadi Jegesnaaɓe, emin jetta kadi Mamadou Aissé e ɓesngu muɗum, emin jetta kadi Djiby kadi hono joom ñalawma o. Eɗen ñaagui Allah e Nelaaɗo muɗum sabu giɗo e sagoji, rokkuɓe sagoji maɓɓe. Yo Allah fewnan en ngal ɗo dewgal. Yo Allah kadi ko Allah ardi ndewɗen heen. Dewel gorel, dewel gorel, haa wona 15 en. Kamɓe fof ko ɓe moƴƴuɓe, ɓiɓɓe moƴƴuɓe. Machallah. O ko debbo mo Bokke tan, o ko debbo mo Jeges be leeli, o ko gorko mo Bokke boy gele calngal feelaani. Cili jawa, cili geddaɗo boofi maalaw Sadio, tengu tengu dingiral joom ɗo en. Min somi yiiɓe tan mbeɗa welto, sabu ko woni e rimɓe e ndimaagu fof nane ɗo Bokkenaaɓe ɓe ɗo en. Yo Allah fewnu ngal ɗo dewgal. Mbeɗa welti e ɓesngu ngu, mbeɗa welti e ɓesngu ngu, mbeɗa welti e Bokkenaaɓe, wona suka, wona mawɗo, wona debbo. Alaa fof mo araani oɗo ñalawma hannde. Ñaamaama, haaraama, gertooɗe nan ɗo cahe, deftaama, bottaari kadi ko gertooɗe kadi, hiraande kadi ko gertooɗe kadi. Seydi Diallo en noon, nden ɗon peccon, yo Allah junnu balɗe, moƴƴina battane. Thank you very much. I love you.
Merci beaucoup.
Madina, Madina. Madina, Madina. Ñande wolde Madina tere colonial kadi bonnaama. Ñande wolde Madina tere polol firtaama. Mi jaarama Amadou Hammat Kuro wan hade waɗa. Alpha Oumar Ceerno Bayla Ardiw Alo Njerebe. Tara, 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 he, tara, Cheikh Oumarul Fouti yo tara.
Mi jam wole Madina, la ilaha illallah. Wole Madina, wole Badiagara, Cheikh Oumarul Fouti. Tara. Wole Madina, la ilaha illallah. Wole Madina, wole Badiagara, Cheikh Oumar Fouti. Tara.
Mbimami ngara jiɗondiren, ndenden jiɗen yontaɓe leñol men. Miijaade ko mbino mami naane. Société nouvelle, réalité nouvelle, génération nouvelle, mentalité nouvelle. Ndenden, mballen ɓesnguuji meɗen, mballiren ɓe sécurité. Mballiren ɓe éducation, formation, haa ɓe mbaawa dañde situation.
Sinno inde wonde ne jogaa ko wonno, mami wii mbo noon. Kono a waawaa mantude neɗɗo haa ɓurna ɗum wiide ko moƴƴo. Ko dimo jikku, ko neɗɗo cuuɗo reedu poos. Kanko weli mo tan ko waɗde. No famɗiri doole ni fof, wonno o woowi ko waɗde. Weli mo tan ko waɗde. Te mo façon ni leñol ngol, fasogol, neɗɗo heen fof mbo yi o ittana ɗum geɗal. Ɗum noon ko neɗɗo sagat, ko jokkoowo enɗam, ko muñɗo. Yo Allah wallu mo. Yo Allah wallu mo. O ɗon o Mamadou Aissa, no Abdou Wayi ni ko noon woni.
Gila min pini, kanko e Abdou o tan ngoni. Ɗo min ngonnoo fof, ɓe tawndiri ɗoon. E sukaaɓe maɓɓe nan ɗo, mi yiɗaa haalde ko ɓenni ko, kono emin kooranno, rewɓe amen ndefana ɓe kamɓe tawa ɓe kooraani. Ɗum noon, kamɓe ko sukaaɓe am tan. Ko sukaaɓe am tan. Yo Allah wallu. Yo Allah wallu. Ko neɗɗo baawɗo jaggude musidaagal. Abdoul wondunoo fof, mi yii waɗi discarté, illa kanko e Amadou Ba. Kanko e Amadou Ba, no ɓe mbaano ɗum he, ko wonaa ko ɓeydi, alaa ko usti. Noon ñaagete Allah ko yo ɓooy. Kala mo njiiɗaa ɓiya na waɗi haqqille, a waɗat mo haqqille. Kala mo njiiɗaa miña na waɗi hakkille, a waɗat mo hakkille. Wonnoo ko neɗɗo waynoo. Hay sinno ko jawdi, so a yii jawdi ma neɗɗo waɗi mo haqqille tan, a tinat ɗum. Ɗo Ceerno noon wi so neɗɗo tiniima, tintin ɗum ko tini, a tini ɗum ko tinma ko, yo Allah wallu ma. Hokku en no tinnorɗen. Leñol ngol fof gootum. Taana wonat ga tan, jaata wona to. Fof gootum.
Jeeri Selma. Bokke, ɗon ko saare mama ma. Jibi o, ɗum ko teddungal ma. Ah, a dañi ndaanaan. Aïcha Diallo, jombaajo ari. Jombaajo, jombaajo, jombaajo Aïcha Diallo, jombaajo ari. Jooɗo dow danki juuɗe koyɗe puuɗe. Aïcha Diallo, seeri jibinani. Wuppu una, wuto falto gusi ñiiri buna. Mbela pija njala ana dañi jibi. Aïcha Diallo, Aïcha Diallo. Jombaajo, jombaajo ari. Aïcha, seeri jibi o. Jombaajo, jombaajo ari. Jooɗo dow danki, ƴewtude koyɗe puuɗe. Jombaajo, jombaajo ari.
Aïssa, bokk ci membre de famille bi.
Waaw, di rakk ci Jibi Diallo.
Ah, tey nag looy wax ci bés bi tey?
Waaw, kontaan ci bis bi rek. Di naan yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin.
Su amee barke tam yàlla nañ ko fekkee.
Amiin, amiin. Amiin. Ah, loo ci wax ci pulaar nag?
Pulaar. Mi weltiima no feewi. Yo Allah waɗ heen barke. Eyyi, min mbeltiima no feewi. Eyyi, voilà.
Di ñaanal seet bi?
Waaw, di ñaanal seet bi, sama turandoo, di ñaanal seet bi bu baax. Yàlla na sëy bi barkeel.
Amiin, amiin.
Mu am ci njaboot ju bëri.
Amiin.
Macha Allah. Amiin. Incha Allah.
Ok, merci beaucoup.
O wiyetee ko Abdoul Diallo walla Abdoul Samba.
Abdoul Samba.
Banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. Vraiment ko weltaare, ko weltaare no feewi, no feewi, no feewi. Eɗen nduwo, eɗen ñaago Allah, yo Allah waɗ heen barke. So barke ni yan tawe, yo Allah waɗ ɗum dewle kumanooɗe gila e awwal, ya barke Seydil Wujudi. Vraiment ko neɗɗo moƴƴo, ko neɗɗo moƴƴo. Jibi ko neɗɗo moƴƴo so Allah. Waawi noon sohnaajo o minen min nganndaa mo. Kono amin nganndi to ummi ɗo. Jiknaaɓe amin nganndi ɗumen no feewi, no feewi, feewi. Kanko noon min nganndondira. Kono kam min anndi kam o dañi neɗɗo moƴƴo. O dañi neɗɗo jaajɗo, o dañi neɗɗo yimɓe kadi. Surtout ko neɗɗo yimɓe noon. Muñal keewngal. Façon neɗɗo fof ma yiɗ no wonde e Jibi. Façon neɗɗo fof, kangaaɗo ma yii no wonde e Jibi, ƴoƴƴo ma yii no wonde e Jibi. Partout, muñal mballitortoɗaa. Muñal mballitortoɗaa. Ɗum noon en nduwo tan, kadi mi weltaniima kadi fedde nde fof. Fedde Black fof e kuuɓal. Min presque way kono fof ari nan ɗo jooɗi. Arɓe ɓe kañen ngarani fof. Vraiment ko weltaare, ko en nduwo, eɗen ñaago Allah, yo Allah waɗ heen barke, ya barke Allah e nelaaɗo muɗum. Allah jaaraama, on jaaraama. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Ok.
Di sant Yàlla, di sant Yonent bi, di sant samay wayjur, di sant les membres de la famille, di sant sama aawo ju baax, muy Houleye Mamadou Diallo, ki nga xam ne ki bu ñaareel ñëwee, dafa fekk xelu jëkkër dal. Bu xelu jëkkër dalee, nga bëgg kontaan, faaw nga yokkal sa jabar leneen. Boo gisee ma wax loolu nag, dafa am fu ma ko teg. Fi ma ko teg mooy, ku dul tukki du xam fu dëkk neexee. C'est-à-dire que damay xam, xool, xalaat, gis, tekkale, ndax ñëpp benn lañ. Ndax balaa maa dugg peut-être si sama deuxième, il faut ma wax ne Yàlla may na ma aawa ju baax, aawa ju yaatu, aawa ju am solo.
Jar a tiitaroo aussi. Te loolu du man maa ko wax, samay membre de famille yëpp seede nañ ko. Bu dee rek li Yàlla wax ci Alxuraan, noonu lay tëddee suba. Que bu jëkkër ñaanalee jabaram Yàlla nangu, man ñaanal naa ko te yal na Yàlla seddal xolam. Yal na Yàlla def barke ci li nga xam ni loolu la jur. Yal na Yàlla def barke ci ñi nga xam ni ñooñu la nekkal. Xolu muñ bi ko Yàlla may, yal na ko Yàlla yaatal. Bon, bu loolu weesoo, damay sant ki nga xam ne kii mooy sama deuxième épouse, ki nga xam ne kii moom moo waral tey ñun ñëpp ñëw fii. Nit nag dafa am lu Yàlla def. Balaa nga koo xam, nekk ak moom, balaa nga koo xam, étudier ko. Te aussi, Yàlla may na, jamonoy tey, doo ñëw rek xër-xër yi dal ci jigéen. Da nga koy étudier, xool, càmbar, xam kii mooy ban façon nit. Ma gis ci moom nag ay jikko yu ma sopp, ay jikko yu ma neex. Moo tax ma ne amoon naa peut-être jàkkaarloog moom comme ni ko ndawul léegi wala génération léegi di defee, moo proposé ko yeneen ak yeneen. Mais buñ la nee yaay Yàlla, même boo tawul, mën nga nekk di xiin. Donc moo tax ma ne kii, je préfère partager ma vie avec elle. Ma def ko sama épouse, ñaan Yàlla peut-être li nga xam ne lii wax naa ko léegi-léegi ci sama aawo, Yàlla may ma lu kawe lu njort boobu noonu ci moom. Te yaakaar naa ko ci aussi. Gis naa ko ci taxawaay boobu. Te maa ngi ñaan Yàlla rek, yal nañu Yàlla lafal cat. Te gëm naa ne bu ci cat toppul rek, lépp dina jaar yoon. Ndax macha Allah, nit moom balaa ngaa dugg ci moom, faaw nga xool ban façon nit la. Sant Yàlla, ñi leen xam, ñi xam seen famille, seede nañ ci ñoom loo xam ne daw na sama yaram bu baax a baax a baax, macha Allah. Ay nit yoo xam ne macha Allah yu doylu lañu, ay nit yu teey, ay nit yu yaru, ay nit yoo xam ne dañoo jar a tiitaroo, maanaam dañoo fier ci li ñu nekk, dañoo fier ci seen bopp. Donc tey mbégte la pour man, ma jël ko moom Aïcha comme épouse, di ñaan Yàlla nag fu waay mën a nekk, nañu ñaanal, yal nañu Yàlla defal jàmm ci sëy bii nii, lépp luñ séntu woon ci sëy, ci barke, Yàlla defal ñu ko ci daraja yi Seydina
Waaw, gis nañ tamit mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñëpp ñëpp yaakaar naa ñoo leen accompagner la ñëw sa bés bi.
Bon,
te waajur yi tamit ñoo waral lii, la wax waajur avant ñoom.
Oui, bon, peut-être comme junj naa ko léegi léegi ci olof, damay préférer ma dellu ko bantuwaat ko ci pël tuuti. Maanaam ma waxaale loolu. Bon, caggal nde njettumi Allah e nelaaɗo muɗum, njettumi jiknaaɓam, neenam e baabam, njettumi membre uji famille am fof, miñiraaɓam rewɓe e worɓe. Mi yetti kadi, machallah, joom suudam jeewo, woni Diallo Houleye Mamoudou. Hannde so tawi ɗum ɗo waɗi, mbiɗa yetta Allah, mbiɗa yetta mbo. Sababu nde ko ma ɓernde deeƴe, nde gorko yiiloyo goɗɗum. Sinno o arno tan o addi caɗeele, mi yiiloytaako goɗɗum ko ɓeydanta mi caɗeele. Sabu mbiyatmi tan ko deftere ne janngire deftere banndum. Yettude Allah, machallah, o teeyni kam, o walli kam, o deeƴni kam, mi meeɗa yaltude wuro haa ɓerndam dari e bannge goɗɗo. Yettude Allah, machallah, mbiɗa wiya mbo kanko anndi ko yiɗi, o yiɗani hoore makko, yo Allah waɗan mo ɗum. Tawi tan ko Allah wiye Qur'aana ko ko noon lelori, so wonde joom galle duwaniima joom suudu muɗum, ina jaabe, mbiɗa duwanoo mo yo Allah waɗ e makko barke. Waɗay ko jibini, waɗay ko faggi, waɗay ko anndi, waɗay ko jokkondiri fof barke. Sikki alaa ɓerndam ne deeƴe e makko, te so tawi Allahu Laamɗo jaɓi kadi, maw yii ɗum, sabu kala baɗɗo ko mawni, Allah hokka ɗum ko mawni. Kala baɗɗo ko feewi, Allah hokka ɗum ko feewi. Ñaagete Allah tan, yo Allah timmin, yo Allah mawnin, yo Allah feewnu, yo Allah timmin hakkunde am e makko, hakkunde am e ɓesngu makko. Kadi min ne mbiɗa wasiyoo mo, kalif makko Allah oɗo jiyaaɗo Allah mo ngaddumi ɗo, woni Aïcha, joom suudam ɗiɗaɓo, mo nganndanɗaa hoore ma, mbiɗa yiɗi o jaggiri ɗum miñiiko, mbiɗa yiɗi o jaggiri ɗum sehil makko, mbiɗa yiɗi o jaggiri ɗum banndiiko, mbiɗa yiɗi o jaggiri ɗum paso makko. So tawi o jaggiri ɗum noon tan, min sikki alaa ɓernde ma deeƴ. Te mbiɗa anndi kadi mbiɗa jogii jikke e njoorto e yaakaare mawnde faade e makko e ko wona e dow muɗum ko. Yo Allah timmin hakkunde am e makko, timmin hakkunde makko e Aïcha, timmin hakkunde amen e famille o fof. Yo Allah danndu min e bone ko bonnata. Yo Allah danndu min e bone bonɓe bonnooɓe. Bi jaahi Seydina Muhammad. Eɗen jogii heen jikke, eɗen jogii heen yaakaare, eɗen jogii heen kadi cuusal. Vraiment hannde ñalawma hannde o mbiɗa welti. Giƴiraaɓe am woni fedde Balak fof ari ɗo salminde mi, ari ɗo hawrude e ñalawma he, ari ɗo weltinirde mi, parce que neɗɗo jogiɗa tan ko ñalawma mo ngannduɗaa hoore ma, bannde en na ngara yiide ma, na ngara ƴeewde ko ngonɗa e dow mum. Les membres de la famille, bannge neenam, bannge baabam, mention spéciale, miñiraaɓe e mawniraaɓe fof ngari ɗo teddinirde oɗo ñalawma. Franchement, en mbeltiima no feewi. Jiknaaɓe men ɓe, eɗen ñaago Allah, kalif mumen Allah ko wona e dow muɗum ko, kalif maɓɓe Allah ɓesngu ngu, chance mo Allah rokki ɓe, emin ñaago nde ɓe nduwanto min, Allah rokki min on ɗon chance e ko heddi ko. Vraiment, mbiɗo welti hannde haa ɗo wela mo waawi haadde. Sehilaaɓe Aïcha ɓe ne, vraiment, je suis très content. Parce que peut-être neɗɗo sa jaggi neɗɗo tan, a jaggat wondiiɓe mum.
Min nene kalifa makko Allah, mbiɗa wiya ɓe kalifa maɓɓe Allah hooram. Min nene kadi kalifa maɓɓe, kalifam Allah maɓɓe. So Allahu Laamɗo jaɓi, kala ko foti waawde wonde hakkunde neɗɗo e sehil mum, kala ko foti wonde hakkunde neɗɗo e joom suudu mum, kala ko foti wonde neɗɗo e hakkunde muɗum e paso muɗum, alhamdulillahi rabbil ma yimɓe mbaɗir ɗum. Membre uji famille makko aussi, mi yetti ɗumen, mi jaari ɗumen. Nde ngarmi ɗo, ɓe njaajnani kam. So mi arno mi tawi ɗo façon goɗɗo tan mi artata. So mi artani noon kadi oɗo ñalawma watta. Ɓe njaajnani kam, ɓe kolli kam teddungal, ɓe kolli kam fodde. Mbiɗa ñaago tan yo Allah timmin hakkunde men oɗo jiyaaɗo Allah, woni Aïcha, no timminiri hakkunde men Houleye Mamoudou ni. Allah ɓeyda barke e baawal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Mi weltima no feewi, Allah jaaraama, on jaaraama.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur ñu waral tey bés bi. Parce que ñoom moom, ñoom xam nga nit moom, sa doom bu jigéen rek nga am. Boo ko yaree ba mu màgg, keneen gis ko bëgg ko. Kon mérite bi yëpp ci waajur yi lay dellu. Ndax ñoom buñ deful woon ci man yar bii nii nga xamante ne sama jëkkër ji gis nga ko ci man ba ñëw takk ma, kon lii yëpp du ci am. Kon awma seen fay. Ma leen di sant nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Vraiment kontaan naa trop, instant bi sama xol dafa sedd, sama xol dafa fees. Mënumaa wax wax bu sori, mënumaa wax wax bu gudd. Xam naa da ngeen ma koy comprendre rek, ngeen jéggal ma.
Waaw, mais bëgg naa tamit jàll sa ñaari xarit doomu ndey yoo xamante ni moom ku leen xam xam ne ñii ay col kérisé lañ.
Ii, samay ñaari xarit yi, mënuma leen fay de, te mënumaa wax ci ñoom tamit ba jeexal leen. Dama leen di dellu rek di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bés bii ma am, Yàlla may leen ko. Si leen yi xam ne lépp dëgg la, ndax fin ma taxawu tey, wallahi azim, yéene naa leen lu ko raw. Ndax ñoom, man ak ñoom danoo yàgg, dañ maa woon bëgg, dañ maa bëgg te Yàlla rek tax. Ndax tey bu leen neexoon, bu ma leen ko waxee affaire yi jàmm, ñu ne ma déedéet duñ ko def, mais danoo reyante seen bopp defal ma lii tey. Kon man awma seen fay. Ma leen di bàyyi Yàlla suñu borom mu fayal ma leen, seddal seen xol comme tey sama xol nu mu seddee. Yàlla may leen borom kër bu baax bu leen àttan te mën leen yor aussi.
Waaw, ñu jàll ci yaakaar naa waa kër ga, yaakaar naa xale yi, rakk yi, mag yi.
Waaw, rakk yi moom, mag yi moom, famille bi.
Waaw, borom oto
ñëpp moom blanc yi ñoom, vraiment, borom blanc yi ñoom awma seen fay. Ñoom moom vraiment, ñoom moom danoo sës ci man. Danoo sës ci man torop, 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 torop. Mënuma wax daal, mënuma wax, sama xol dafa fees. Instant yi mënuma wax daal. Yéen dañ may comprendre, ñoom xam nañ sama yéene bu nekk si ñoom. Xam nañ li ma leen yéene bu baax a baax.
Waaw, ainsi bi xam naa xol bi dafa fees. Waaw, dama bëgg rek ñu jàll ci Papa Séri. Wax ma si avant Papa Séri, nañ dem ci sa mag ji ngay fekk ji.
Waaw, sama mag ji moom vraiment damay sawar di wax.
Waaw, moom mu ubbi yaatal.
Parce que nee nañ moom ku ñëpp tufli rek nga tooy. Te moom ñëpp dañ koo seedeel mbaaxam. Man mii tamit bi ma ñëwee foofu daf maa won mbaax, won ma, jiin ma teraanga, jiin ma mbaax. Kon man awma fayam. Dama koy ñaanal Yàlla, lépp lu muy séntu ci biir sëy bi, Yàlla na ko ko Yàlla defaral. Ci njabootam yi mu am, Yàlla barkeel njaboot yi. Ba lépp lu muy njort, Yàlla def lu raw njortam, incha Allahu rabbi. Di ko wax ni que ni am na rakk joo xamante ne dina topp ci ginnaawam, topp ci ay waxam, lépp lu mu wax noonu la, lépp lu mu waxul rek du loolu. Incha Allahu rabbi.
Waaw, ñu jàll ci Papa Séri, yow mën a wax ci moom tey.
Papa
Monsieur Diallo, madame Diallo.
Ii, monsieur Diallo moom. Kooku moom Yàlla laa koy bàyyee. Vraiment kooku moom wax ci moom sax duma ko mën. Parce que nit moom bu la defaree lii bis bu mel nii, kooku amatoo fayam. Te man kooku awma fayam. Mu koy bàyyi Yàlla fayal ko lépp lu muy seen sama diggante man ak moom, Yàlla mottali ko ci darajay Cheikh Tidiane. Maa ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mu mën a fekkee lépp, incha Allah.
Amiin. Loo koy tënk nag ci pulaar?
Oɗo ñalawma moom, machallah, mi weltiima, mi weltiima haa to weltere waawi haadde. Allah jaaraama, on jaaraama.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Mamadou Diallo et Aïcha, je vous souhaite un heureux ménage. Yo Allah waddu jikkuuji, Allah aynana hoore muɗum. Oɗo union waɗa heen barke, waɗa heen udditaare, jam e kisal, Allah tambano ɗum hoore muɗum. Une famille élargie avec beaucoup de bonheur et de succès. Yo Allah waɗan en ɗum, waɗano on ɗum. Vraiment, mi weltiima et je vous dis vraiment un heureux ménage entre vous deux, Djiby Mamadou Diallo et Aïcha. C'est du fond de mon cœur parce que Djiby ene haandi heen, Aïcha aɗa holli mi annene ka neɗɗo moƴƴo, yo Allah waɗan en sutura e teddungal. Heureux ménage à vous deux, Aïcha et Djiby Mamadou Diallo. Merci beaucoup.